Làmmiñ bi la nekk.
Waaw, dina baax de. Incha Allah.
Moom léppay baax.
Dina mos a baax.
Am na ñaan rek muy baax.
Amin, amin waay kilifa gi, amin waay.
Mu baax de moo gën mu bon.
Ah waaw, léppay baax incha Allah. Naka yi tey?
Waa, sant.
Waa, gis nga njiitu réew mi fu mu mujjee ak opposition bi. Ndax séntu woon nga ko mu dem ba féewale, tasaare ku jëkk politique ba kenn ku ne dootul talati moromam, la waroon a doon bennoo ci seen biir ñoom opposition bi daanaka amatul?
Waaw, boo xoolee président Macky Sall ba mu njëkkee bañ ko joxee pouvoir bi en 2012. Bokk na si ñaari kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko fi mu juróon jamono jooju ay polémique. Mooy dafa waxoon ne chef d'état yi, chef religieux yi ay citoyens ordinaires lañu. Beneen bi mu waxaat ne opposition bi balaa maa tàqaliko ak ñoom, ñoom ñëpp daa fexe ba dootuñu tekki dara ci biir réew mi.
Waaw waaw.
Kàddu gu njëkk yi ba mu ko yëkkatee, mu juróon tolle ci biir réew mi, dafa mujj deltu ginnaaw.
Deltu ginnaaw, waaw.
Wax ne nit ñi ñoom ñoo déggul fu muy waxee. Loolu wax. Mais kàddu gu mujj gi, moom mu see deltu ginnaaw. Chaque jour mu ngi koy jëfee. Boo xoolee en 2012, président Macky Sall, ñi nga xam ñoom ñoo nekkoon ay potentiel adversaire am, te mu bir leen ne tey jii ñii bu demee ak ñoom élection amaana mën nañ ko yóbbu deuxième tour. Moom président Macky Sall dafa sukkandiku ci wàllu justice daal leen éliminé. Ku ci mel ni Karim Meïssa Wade, éliminé ko par ci CREI yi.
Karim.
Ku ci mel ni Khalifa Sall, ñu éliminé ko ci détournement des deniers publics.
Khalifa Sall.
Ñu dem élection présidentielle, Macky Sall jël P, Idriss Seck topp ci.
Topp ci, waaw.
Ba ñu paree, moom Macky Sall am mepp.
Mepp, waaw.
Ba mu mepp Idrissa Seck.
Mburoog sow.
Parce que xam na ko, xam na lu mu bëgg. Nit ki boo koy mepp da ngay xool ci lu mu bëgg nga fekk fi.
Bëgg,
Parce que xam ne ne ndaamal Kajoor li mu bëgg ñaar la, mooy xaalis ak nguur.
Moom Idi.
Mu fexe ba pekk ko ci xaalis, pekk asa mu pekk ko ci nguur. Jox ko Conseil économique, social, environnemental, parce que loolu moo ko neex, moom may toog di diriger rek quoi, jox ko caisse noire. Mu dem ba ci biir xam ne actuellement nii moom moo nekkoon numéro 2, mu bàyyi numéro 2 bi dem fekk ji président Macky Sall. Léegi nag champ bi libre.
Libre.
Amatul opposant. Dem la nature a horreur du vide. Ci la Ousmane Sonko génn.
Samp ndënd ak ci kujje politique bi.
Ma ne bien que moo jëloon troisième. Mais bu ñu waxante dëgg, en 2012 Ousmane Sonko appowul woon bon. En 2019 bu fekkente ne kan moo appoon va, Idriss Seck la.
Idrissa Seck.
Ñu bari ñoo xam ne tey jii ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko, Idriss Seck la ñu àndaloon. Ñu bari ñoo xam ne ni watelu ñu woon en 2019 Abdoulaye Wade, Idriss Seck la ñu woteel.
Idi, waaw.
Kon jamono ji Idriss Seck moom moo nekkoon en pole position Abdoulaye. Kon bu ñëwee ba ci biir mu jékki-jékki intérêt am tax mu dem jébbalu ci président Macky Sall. Après 2012 amatuñu woon opposition. Ci la Ousmane Sonko daal di génn.
Fël, waaw.
Mais Ousmane Sonko bu mu génnee dafay rek opposition. Depuis 2019 ba tey, amul lu mu dajul moom Ousmane Sonko.
Waaw, daj na lu ne ci opposition bu Sénégal.
Opposant la, ñu dàq la nga nekkatoo fonctionnaire. Opposant la, nga nekkoon député, ñu dàq la député. Opposant la, ñu tuumale da ngaa tuumal xale bu jigéen. Opposant la, ñu tuumale da ngaa def diffamation. Opposant la, ñu tuumale da ngaa sàcc. Opposant la, ñu jël seen nit dugal ci kaso bi. Opposant la, ñu jël daal lay dugal ci kaso bi. Opposant la, ñu tas sa parti. Opposant la, ñu rëjay la ci biir liste électorale yi. Ba Sénégal doonee Sénégal ba say benn opposition mësta daj lii. Même Senghor sax deful woon lii Mamadou Dia.
Te daanaka buñ ko xoolee mission accomplie la. Njiitu réew Macky Sall la mu bëggoon ci opposition bi am na ko.
Xaaral ma ñëw rek. Xaar ma ñëw rek.
Balaa waxtu Allez-y.
Gis nga, non, Ablaye. Dafa am solo. Tey bisu ñëw yaakaar naa wala ñëw na?
Bisu ñëw na.
Ah, ñëw na.
Ma nga fële.
Parce que dama Ah, ma ngay jël café.
Ma ngay jël café.
Ah moom nag xam nga moom boo nekkoo may ñëw 2 minutes rek ci barke Thierno Daaf rek.
Waaw.
Kontaan na.
Waaw, mun nañu mun nañu Envoyé na ma message nee na mun nañu continuer ba midi et demi.
Moom boo nee Daaf rek. Kontaan xam. Xaw ma fu ko la Daaf dugal nag.
Taaru ginaar donc ya Seydina ñu ñëwaat ci tool yi.
Est-ce que comprendre nga? Tey jii fexe na ba fu mu toll nii Ousmane Sonko, xool, xam nga tey jii dem nañ ba fu mu toll nii actuellement ne yéenam ak bëgg-bëgg mooy fexe ba Ousmane Sonko du mën a bokk ci élection présidentielle yi. Donte la ñëpp jàpp nañ ne ci yoon Idrissa Ousmane Sonko waroon naa mën a bokk ci élection. Waaye fi mu toll nii nee nañ Ousmane Sonko mënut la bokk ci élection ndax génne nañ ko liste électorale yi. Mais liste yi lan moo tax ñu génne ci Ousmane Sonko? Question la bu ñu war a mën a poser. C'est-à-dire que fa nga xam ne nii, c'est-à-dire que li fi Macky Sall jaar
ak opposition bi.
Ba invalider Karim Meïssa Wade, fi Macky Sall jaar ba jaale ba invalider Khalifa Sall.
Khalifa Sall.
Kooku ñoom ñoo ko joxoon gànnaay bi. Parce que ñoom dañ leen tuumaal ne dañuy détourné. Waaye kii amul benn prétexte fu mu mën a jaar, li mu jaar mooy jaay ko doole. Léegi man li ma ci mën a déduire, xam nga lenn la. Mooy président Macky Sall amul courage politique.
Abdoulaye, nañu waxante dëgg. Ku bëgg doon roi des arènes, da ngay daan roi des arènes.
Oui.
Mais munoo dem ci ay élection mu jàpp ne yow ñii say potentiel adversaire la ñu, boo demee ñoom élection mun naa metti. Nga ne man du ma dem ak ñoom élection, dama leen di réduire. Man damay sukkandiku ci yoon fexe ba ñoom du ñu bokk ci ay élection.
Waaw, ci ay pexe. Ci ay pexe.
Foofu courage politique amu fa. Tey jii bu fekkonte ne amoon na courage politique, en 2019 dafa bàyyi Karim Meïssa Wade taxaw. En 2019 dafa bàyyi Khalifa Sall ba taxaw.
Waaw, ñoom ñëpp.
2024 mu bàyyi ko ci mel ni Ousmane Sonko taxaw, comme ni mu bàyyee Khalifa Sall ak kii di Karim Meïssa Wade ñu bokk ci élection.
Ñu mun a
Su ko defee ñu xam lan mooy seen courage politique ñoom. Mais bu fekkente ne da ngay sukkandiku ci yoon pour invalider ay candidature, foofu courage politique amu ci. Et puis li des mooy moom président Macky Sall ak nguuram dañoo régresser Sénégal.
Ci naka?
Avant les indépendances.
Dañoo deltu réew mi ca ginnaaw.
Non, dañ démocratie bi ñu àdduna gépp nay woon ci nguur gi dafa nasax.
Démocratie. Waaw, tàmbale naa na sax, tàmbale naa tumuranke.
Bu ñu demee ba nga xam ne waa coalition Yewwi Askan Wi mëntuñoo réunir, ana démocratie?
Mënatul ne seen kàddu doon.
Bu ñu demee ba nga xam ne yow da ngay am lu la métti, bëgg a manifester, doo ko fi defee, chaque jour ñu indi le trouble à l'ordre public.
Ana démocratie?
Ana démocratie?
Oui.
Bu ñu demee ba nga xam ne yow boo sampee sa ndënd noo def ñu créé la ay ñol-ñol ba sa candidature sax dañ koy seetlu, ana démocratie?
Démocratie, waaye.
Moo tax bu waxee ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, ma ne da koo def de, waaye bu ko defee def na ko de, parce que actuellement moo nekk ci nguur, moo yore doole ji, waaye courage politique am dafa des. Abdoulaye, da ngaa bëgg doon roi des arènes, doo dem fekk ji yaaw jaal fu muy bëre ngay bëre ak moom.
Damay jël.
Mais boo bëggee roi des arènes, da ngay dem fekk ji Modou Lo mi nga xam mooy titre bi, nga dem bëre ak moom. Boo ko daanee ñu xam ne yaay mbër nga. Mais munoo fekk Ama Baldé mi nga xam ne ni sa potentiel adversaire la, ñu war laa boole ak moom, nga ne kat gars yi fexeel leen ma daal ngeen téyel ma loxo Ama Baldé.
Waaw, Ama warta dóor.
Fexe leen ba tànk Ama Baldé ngeen téyel ma ko. Comprendre nga? Ba finalement combat ba ñëw, Ama Baldé amatul benn kii, nga jël yëkkati ko daal koy daan, nga ne man maay roi des arènes.
Waaw, man waaw.
C'est que roi des arènes nga ci bés gis-gis, waaye sa conscience xam nga ne yow doo roi des arènes.
Waaw, des na, des na.
Moo tax dama ne mu ngi li muy def nii, même bu fekkee ndamoo na ko, mën na ko ndamoo nii ci mbedd mi, waaye mënu ko ndamoo ci xelam.
Bu toogee wét, xëy na mun na cee jàngee lu bari.
Moo tax dama ne dafa régresser suñu démocratie. Sénégal, suñu démocratie dafa deltu ginnaaw. Ñaaw na ñu dem ba toll fi ñu toll tey. Après les indépendances ñuy dem bay dund lii. Dafa rafetul.
Te moom la de, Sénégal moom la ñëpp doon roy ci wàllu démocratie, waaye tey tàmbale naa deltu ginnaaw ci li fi jot a xew. Xam naa ne nag kenn ku nekk war nga cee mun a béy sa waar, war ñoo bàyyi yëf yi rek ak way politique yi. Kenn ku nekk war naa mun a jóg taxaw ba Sénégal dabuwaat la mu ñàkk ci wàllu démocratie, ndax nag démocratie bokk na ci liy doxal réew ak luy suqali réew. Sénégal bu yegsee fii tey, ni nga ko waxee, 1960 ba léegi démocratie gu ñoŋ moo ñu ko may.
Te dafa ay.
Waaw, dafa xereñ ci wàllu politique.
C'est que da ñi mu nekkal, c'est-à-dire que ñi nga xam ne nii dafa yàgg dund ak ñoom ci xam nga Macky ñan ñoo ko të. Ñan ñoo ko të instant bi nii. Te il faut mu jaay leen doole pour mën a parvenir à sa fin. Mooy boo yu bees yi. Mooy génération bu bees bi.
Waaw, 2000.
Waaye parti yu yàgg yi, moom xam na fu mu leen di jaaree. Xam fu mu leen di jaar.
Ñoom ñëpp tënk na leen daanaka.
Xaalis, pouvoir.
Ndombol tànk.
Idriss Seck, pouvoir. Ñëwal ma jox la conseil économique social environnemental. Mu jox la ko.
AFP.
Nga fàtte ñu nekkoon ak yow yëpp. Nga dem jébbalu.
AFP.
Taxawu Sénégal. Nguur.
Nguur, waaw.
Kii mairie Dakar. Parce que moom mairie Dakar bee ko ñor, parce que mu ngi xalaat 50 milliards ya fa ne. Mu ne la garaaw naa la ko bàyyee. Bien que sax am nga ay dossier judiciaire, garaaw naa la ko bàyyee, dama koy teg ci suuf. Mais xam nga fu mu bëgg mooy que da nga ànd ak man rek. Pour sànneti xeer.
Ba ci AFP ak.
Kële ne aussi nan son problème mooy nan naa bokk rek.
Waaw, naa bokk rek.
Foofu la leen jaaree.
Jërëjëf.
Léegi nag ñi ko tëë nag mooy ñi nga xam ne ñun faale wuñu nguur, faale wuñu xaalis. Léegi nag ndem ñi faale wuñu nguur, faale wuñu xaalis, fu ñu leen mën a jaaree mooy jaay leen doole.
Mooy guney tey.
Mais démocratie ak fi mu toll tey, war nañ ñi dépasser di jaay ay nit doole.
Jërëjëf Seydina, ñu ngi lay jaajëfal. Waxtu yi xoj nañu. Xam naa ne daañu ci dikkat altine incha Allah ca na mu gën a yaatu.
Di jégalu.
Jërëjëf, yokkute la, yokkute la, taataan nañu lu bëree bëri, taxaw seetlu gi am na solo.
Di jégalu bu baax a baax, lépp lu ñu fi wax bu fekkee dëgg na.
Jërëjëf, waaw, ñu jégal ñu ci seen njort mu rafet.
wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Defar rek moo ñu taxoon a jóg.
Am na ci solo.
Comme ni nga ko waxee, dig diggaje kon gars yi incha Allah rabbi.
Altine incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf Seydina, maa nga ñëw sa bureau xool nag ndax la nga fa jotoon a denc ci beñe dugub des na am déet. Incha Allah dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo.